Bisimilah Alima.
Awa. Dana gis amal jom ci man, kenn du amal sama kersa.
Baal ko, baal ko.
Yàlla baax na.
Ayca, bisimilah.
Wujju peccor gay yi ci biir kër yi. Est-ce que xam nga ne wujju peccor gay yi raw wujju yi? Wujju peccor gay ñoo raw wujju. Da ngay gis wujju peccor ga yoo xam ne dañuy tegante bët. Rawatina yàlla bu kenn ki jëkkëram ëpp alal kenn ki.
Dëgg la.
Yàlla bu kenn ki jëkkëram yor kër gi. Eh, problème yi day démarrer. Bu dee kenn ki jëkkër ji moo yor kër gi, ba ci bésu tabaski bi sax day feeñ ci kër gi.
Maa la ko wax.
Ci togg beeg njël meeg sëddale ndawal geeg lépp.
Dëgg la.
Day def, dañuy defante ay feem. Ndax lan? Sama jëkkër moo ëpp alal, sama jëkkër moo yor kër gi, sama jëkkër ay fay courant, mooy fay ndox, xaram moo ëpp ci kër gi wala moo jënd xar mi.
Est-ce que kooku dina liggéey sax? Est-ce que dina liggéey?
Est-ce que comprendre nga?
Dëgg la.
Day feeñ ci biir kër yi. Di nga dugg ci kër fekk jéeg bu ne nemm toog. Fekk xolam neexul. Ndax xëy na jëkkëram doolem yeggul, soriwul bu baax. Nga fekk nag Alima mu ëppal mi nekk ci kër gi, cëppi cëppi defante, dem na ca salon ba, ñaw na fukki yéreem teg ca. Suba la julli lay commencé, nu mu tuddati?
Sañse.
Sañse bi. Suba la julli lay commencé sañse.
Marinière yi.
Wanew def ay yëf, marinière yeeg tay baas yi, ba bésu julli day simmee ka changé ka def yëf, nekk ci biir kër di la kokkali. Mais xam nga base bi fan la? Si ñu bokk ndeeg baay indi jéeg yi ci biir kër gi.
Kër bu neexul ca góor ña la.
Mënuñoo bokk ndey ak baay.
Maanaam matuñu kilifa daal.
Matuñu kilifa.
Li ñu doon.
Ñoom ñoo njëkkut a bëggante.
D'accord.
Ndax bu ngeen bokkee ndey ak baay bëggante, indi seeni jabar ci biir kër gi, si yéen la ñu war a roy. Da ngay dugg ci kër doo xam kan mooy jabaru kan, kan mooy jabaru kan.
C'est vrai.
Ñëppay juboo bëggante, ay wujju peccorgo yu juboo bëggante ci seen jëkkër lañ ko gisee. Ndax boo ñëwee guddi nga ne sa jëkkër: "Man de sa frère bi jabaram bi nii, sa frère bi jabaram bi," mun na la bu mu dalati.
Maa la ko wax.
Mag moom a bokk ndey ak baay. Jabaram sama jabar la, yow jabaram nga. Waaye am na wujju Am na wujju peccor gay nekk si biir kër, sa jëkkër nekk, sa jëkkër ñëw wala sa jabar voyagé wala dara, nga bëgg mu fóotal du la fóotal, danaa la xaaral sa jabar ñëw.
Teel ko, teel ko freiné.
Dëgg la.
Sa néeg tilim na, duñ ko bale. Gis naa kër goo xam ne ku góor ki mooy xëy bale kër gi, mooy ay doomam, defar leen, yóbbu leen ñu jàngi, te ay jabaru frère am ci biir kër gi.
Billaay wallaay.
Am na kër yu jaxasoo yoo xam ne ci góor ñi la. Ndax yéen ñi bokk ndey ak baay, bu ngeen fonkantee, respecté wante, xamal seeni jabar que yéen da ngeen a sëy si, muy neex da ngeen di toog, bu naqaree da ngeen di dem. Man ak kii ñoo bokk ndey ak baay, ñoo fi des. Di ngeen kon jabar yi dinañ leen jox cër.
Dëgg la.
Jabar yi dinañ leen fonk. Mais soo gisee loolu yëpp di am, diirante mbagg beeg defante beeg écrasé yi am ci biir kër yi, ci ñi nga xamante ne ñoo indi jabar yi ci biir kër. Ndax boo indee sa jabar bu ko jël teg ko ci kaw, jël sa jabaru frère aj ko ci suuf, du sotti. Ndax ku nekk da ngaa bëgg sa jabar, nit ku takk jabaram da koo bëgg. Indi ko ci biir kër gi. Donc wujju jigéen ñi tamit ci biir kër gi nañ yombalal jëkkër yi. Nañ yombalal seeni jëkkër, ndax trop de stress tue. Stress bu bëri day rey góor.
Ku góor soo demee te du la jëli di ali.
Wàccee bàyyil pëtaxlu, dinaa la kurpeñ nag tey.
Dëgg la.
Am na góor yoo xam ne mën na noo wàcc 17 heures balaa ñoo dugg seen kër 0 heure.
Billaay wallaay. Addu jungo.
Nekk ci
di compter poto lampe yi.
C'est vrai.
Barki alxuraan, ci oto bi la ñuy toog di déglu Youssou Ndour, mbaa ñuy déglu keneen, di doxantu ci biir dëkk bi, mbaa dem toog géej, vider seen bopp yi.
Tu préfères dem
si biir kër gi, stress beeg xeex beeg xuloo beeg waja waja beeg defante bi ci biir kër gi. Mayuñu sax seeni jëkkër, xamuñu ne yenn yi ngay def da ngaa defe ne yow nit ki nga koy def, booba sa bopp nga koy def.
Maa la wax lii.
Ndax yenn stress day gàttal fan sa jëkkër, balaa ngaa xam lépp dëgg la nga toog 4 mois 10 jours. Ci ngay soog a xam ne lépp dëgg la.
Dëgg la.
Yenn góor yaa ngi dee, yenn góor yaa ngi stressé, ñenn ñi léegi xoolal bu jamono. Léegi da ngay toog rek nga ne diw xaru na.
Salle de sport yi góor ñaa ngi fay yàgg sax alite, loolu leen fa
Sénégal nga toog rek di dégg diw xaru na, diw xaru na.
Jikko wooñu loolu.
Nañ waxtaan.
Jékki-jékki ñu naan kii
Ñun duñu xaru, waaye kaay li ñu dal xaroo ko gën de.
Salle de sport yi góor yu bëree nga fa sew rucc utiwuñu ko.
Billaay wallaay.
Xam nga luñ bëgg?
Toog fa.
Fuñ vider seen xel yi.
Barke
Non, sérieusement, parce que da ngay am jabar joo xam ne daa bëri wax ni Penda gisee.
Waaw.
Bëri coow. Coow li mel ni tukku sa bën saañ bëreer dootoo ko dolli. Coow li mel ni tukku sa bën saañ bëreer ci biir kër gi. Alimatu bu fëllee fee, mbooja baay fëll fee, coow li bari. Kër gi mel ni kër doo comprendre. Histoire gi xale yi kenn du may sa morom dara. Da ngay gis kër yoo xam ne kenn du baale. Man xaw ma lu tax loolu. Seen xol yi fii lay toll. Koo ci ëf rek mu jug. Koo ci ëf rek mu jug. Bëri xuloo, bëri histoire, te fekk yàlla xam na ne ah seen xol yi ñooy énervé wu. Ndax lan? Sama jëkkër a am, yow sa jëkkër amul. Te des fois nga fekk jéeg boo xamante ni jëkkëram amul, waaye mu ngi koy muñal.
Mu wuti.
Mu ngi jaamu yàlla, mu ngi xëy di liggéey.
Boo bu moom bu génnee buntu néegam dégg ñu ne ko sa jëkkër amul, bu duggee na ko wutil. Waaw. Xam nga lu tax wutil? Yàlla mooy xëy jox dépasse ñëpp. Te du ne kenn ma ñam sa cin. Boo génnee boo ko ne yàlla damaa bëgg a doxal, barki Seydina moom da ngay doxal de, da lay jox de.
Boo demee dalay jox alima.
Moom laa la wax, am na ñoo xamante ni Xam nga ñun nag lu ci ëpp dañuy def erreur.
Il faut ñu wuti.
Am na ñu Yàlla wërsëgal.
Waaw.
Am na ñoo xam ne dañuy xëy suba di ut teranga bu guddi duñu am.
Léeg-léeg sa jabar um la nag.
Ak ñoo am jom.
Wax nga dëgg.
Ak ñoo am fulla. Ak ñoo am pas-pas, am pasteef. Mais Yàllaa leen wërsëgalul.
Dëgg la.
Problème Alima day ñàkkal jëkkër. Problème bu bari.
Du problème Non, non,
Ankay. boo ko indilee histoire bu bari day ñàkk waay.
Ma wax ko ñaari baat. Alima, ñaar mooy am.
Du problème rek.
Ñaar moo am.
Wërsëg dafa yem.
Waa, ñaar mooy am. Da nga dul bëgg a ubbeeku. Wala yaa may dégg nga am ko doon complexé. Wala beneen bi topp nga nit ku Yàlla bind kersa.
Fi may waxee fi may waxee Dafa xóot, non puissance kaay ma faram.
Ba mënoo non, dégg naa la. Ñëwal, waaw.
Fi may waxee dafa xóot.
Ñëwal.
Doom yaa nga rawantee ca yaay, ca yaay.
Ah, Alima.
Foofu sori na.
Loolu bomb la de.
Bu mag. Des fois nag yaay liggéey ba sonn, doom.
Man loolu c'est pas vrai, gaw ma loolu.
Des fois yaay liggéey ba sonn te doom du gont.
Waaye dangay bokk ak juróomi nit, Ali, may ma juróomi nit.
May ma balaa ngaa pëtaxlu ma daaneel.
May ma May ma pëtaxlu lii rek, Ali.
ba léegi yéen a ngi wax.
May ko mu daaneel, May ko mu daaneel.
May ma rek ma daaneel. Yéen a ngi wax ma def pat rek.
Tem la.
Pendo, may ko mu daaneel nga jël.
May ma ma daaneel ngir Yàlla. Des fois yaay dina xëy te doom du gont. Xam nga lu tax? Fa nga waxee la mooy amul jom, amul courage. Des fois am na ñoo xam ne amuñu jom, dañuy taamu liggéey bii laa war a liggéey, liggéey bii duma ko liggéey. Yow amoo dara, ngay taamu li nga war a liggéey ak li nga warut a liggéey. Ci tàllal sa loxo ngay dëkke ak di sàcc ak ci defi ay yëf ci ngay dëkkee. Mais des fois yaay dina liggéey ba sonn, am kaddu comme ma soon a wax, kaddu googu topp doom ja.
Dëgg la.
Fa may waxee na dafa yaatu, mënu ma ko far. Ñi may dégg dégg nañ. Des fois yaay dina liggéey, doom di xëy di uti, mu wóor na ne kii bañul dara, bañul dara, dafa nekk di liggéey rek di ut, du am. Mais xëy na am na kaddu ga jiitu woon, bàyyi waxoon ko ni ko sa doom ja du tekki. Day sonn rek mais du tekki. Dafa am ay mbir yoo xam ne c'est très important. Am na waajur boo xamante ne dama leen wax benn anecdote rek, ngeen baal ma ak. Am na benn jigéen boo xam ne benn dëkk fi ma dëkk ci ginnaawam, mu génn àddina, ñëpp toog di gërëm jabar, mun a tekki fi mu toog. Ñu ne waaye borom kër gi toog ak ni mu mel, te jabar ji mooy nit boo xamante ni koñ bi ñëpp a ko gërëm, ñëpp a ko gërëm ndax defam bu baax ak teyam ak dalam. Mais kër ga day boy, kër ga amul jàmm. Imam bi ba mu ñëwee ne ko: mais yow, ñëpp a ngi gërëm sa jabar, lu tax? Mu ne leen parce que kii tëdd nii, doom yi bëri nañ ci kër gi, kenn rek laa si jur. Histoire laa leen di wax.
Kaw teef.
Est-ce que xam nga dafa am ay mbir yoo xamante ni dafay jiitu sa juddu yow. Dafa am yoo xam ne day jiitu sa juddu. Doom dina nekk ci kër di ut, di ut, di ut ba sonn, nga defe ne dara la. Waaye tamit beneen sens am na. Doom joo xam ne seraloo sa xolu yaay, seraloo sa xolu baay, doo am ba ilaa yow mi diini ci nak ngay toll. Sa jabar day nekk ci biir kër gi di énervé wu, di amee goitre. Parce que mënoo nekk si biir kër, yaay ji waxee nga saaga, baay ji waxee nga saaga, mag bu wax nga saaga, keneen ku wax nga saaga, doo am jom, doo am fulla, da ngay alku.
Alku rek.
Am na ñoo xam fa laay waxee nag ne yaay dina xëy, doom du gont. Xam nga lu tax doo gont? Sa yaay bu ne benn nga ne fukk. Loo am mayoo sa yaay, ci mbedd bi ngay samba àllaar nga, sa waa kër xamuñu yaay kan, teraloo kenn sa biir kër, sa yaay amul jàmm. Am na doom yoo xam ne boo leen gisee rek sa fit danaa rës, ndax xam nga ne doo am jàmm si yow. Am na doom yoo xam ne ñu ngi dóor seeni waajur, am na doom yoo xam ne ñu ngi saaga seeni waajur. Ala kulli Yàlla doo tekki, da ngay sonn. Boo indee jabar ci biir kër gi, ci coono yooyu lay dëkkee.
Macha Allah.
Nañuy bàyyi xel yooyu.
Pendo, maa ngi ñëwaat ci yow parce que dafa mel ne am nga réplique.